Bal ba takka na coowal Ndeye Khady Ndiaye, bëgguñ ci woon addu nag, parce que su dul dara jox nañ ko cër lool en tant que jigéen, mais mbir de am fu muy toll, génn leeral da ciy baax. Ndeye Khady Ndiaye, maître El Hadji Diouf taxoon na fi nees booy xool jëkkër bu irresponsable, boo gisee jëkkër Ndeye Khady Ndiaye jàppal di Ibrahima Coulibaly. Maître El Hadji Diouf nag am na dëgg suñu kaw. Ibrahima Coulibaly, jëkkër Ndeye Khady Ndiaye, lu ji njaag yow yaay njaag. Yow boo nekkee nit war na la rus, dëgg la ngay dëggante ak Mollah asantuma nga di waxtaan ak Mollah téléphone, nga dem ba wax Mollah yow juróo say doom, Ousmane Sonko moo leen jur. Yaa ñàkk fayda, yaa woyadi, yaa manqué, yaa xeebu, yaa ñàkk jom cim. Instant bi nag tuxu nga, gàddaay nga, dem nga fële si Espagne toog jàpp sa njàmbur. Jot na information nag, Ndeye Khady Ndiaye passeport diplomatique lañ ko jox, wóoruñu. Man de damay wax ne yow mérité nga lu ko raw, mais Ndeye Khady Ndiaye dafa ñëw pour sàng jëkkëram, muur Mollah Morgun, parce que Ndeye Khady Ndiaye, au lieu mu wax si jëkkëram kaddu yi catastrophe yi mu wax, sa jabar takk ko si farata Yàlla sunu Muhammad, nga naan yow sa jabar ji juróo say doom, Ousmane Sonko moo jur say doom. Ndeye Khady Ndiaye ne wax boobu ñukk comme yàpp bu nakari, daal di ñëw di wax ni am na ay audio.
Ndeye Khady Ndiaye, t'as été digne ci moment bu difficile fu mu gënoon méttee, nga dëggaloon sa bopp. Ba moo tax ñun patriotes yi ñi am benn respect ci yow. Mais dama lay ñaan rek, bul def naka sudul noonu ba respect boobu ñu dind ko. Il paraît que yaa ngi Espagne, dugg nga Europe. Jàppal ne Europe bee patriote ñoo fi nekk de. Te affection boobu ñu am ci yow, Ndeye Fati, Ndeye Khady Ndiaye, bul foog ne ab faiblesse la si ñun, non, parce que képp koo xam ne da ngay woote patriote, ñun c'est une grande famille. Mais j'ai l'impression que ni yow xamoo loolu. Yow da nga foog ne yow yaa ñu moom, da nga foog da nga ñu mën a bëgg mën ñu manipuler ci affection boobu ñu am ci yow. Ci 2021 ni nga taxee woon, nga bëgg foog nga ba ñu téye en otage. Loolu doxul, Ndeye Khady, doxul de. Ndeye Khady, ñun dépassé nañ loolu. Toi, tu es quelqu'un ba nga xamante ne depuis 2021, saa yu foogee ne yow tu es passé à autre chose, foog nga ñëwaat ci réseaux sociaux yi, andil Ndeye Khady, jàppal Ndeye Khady. Pour lan? Ndeye Khady, yow nga ne da nga bëgg président Ousmane Sonko, yow ak sa jëkkër, yéen ngeen bëgg président Ousmane Sonko, ngeen dem di jël contact koo xamante ne day saaga président Ousmane Sonko, ngeen di jokkoo ak moom ba nga naan dégg naa sax si kàddu nga naan moom laa ku baax la. Kon yow Ndeye Khady, bëggoo président Ousmane Sonko. Xaw ma lan nga nar nag, xaw ma lan nga nar, parce que nga foog ne problème Adji Sarr boobu noonu, taxawaay bu nga ci am, foog nga bëgg a téye Sénégalais en otage, surtout yenn responsable politique yi. Mën nga leen téye ñoom, mais président Ousmane Sonko mënoo ko téye, tenir en otage de. Heureusement boobu nga yónnee vidéo, xaw ma sa boroy ko boobu noonu ngay wax, yónnee ko vidéo président Ousmane Sonko, tontuwu la, parce que dëgg-dëgg jàpp naa ne boo bëggoon jot président Ousmane Sonko, doo ko bind message direct, xam na am nga feneen fu ngay jaar. Mais épreuve nga doon wut, épreuve. Président Ousmane Sonko, boo gisee depuis boobu la ñu ko teg ndigg sërëx mu ciy génn, parce que xam na fi muy teg tànkam, xam na ñu muy waxal. Depuis 2021 ba mu ñëwee sa salon, problème bi am, président Ousmane Sonko waxatul ak yow Ndeye Khady. Man gisuma sax fu mu jëlee dafay vidéo ba wax Ndeye Khady, parce que bëggul am ak yow benn contact ba suba ñi koy relier naan xoolal président Ousmane Sonko defal na lii Ndeye Khady. Mais yow day mel tamit yow muusoo, yow Ndeye Khady, sa jëkkër muusul wala yow muusoo yow tamit. Mais ñun sénégalais yi, ñun patriote, mënoo ñu dëpp, mënoo ñu tënga wëndeel.
Garaaw Ousmane Sonko am naa ay mbir yu garaaw te Ndeye Khady Ndiaye génnam bi dafa bëri contradictoire. Aw ma numéro Ousmane Sonko, mosuma gisante ak Sonko, damaa xeex. Yow bi ngay génn di wax, da nga doon wax dëgg wala da nga doon wax pour protéger Sonko? Parce que yow da ngaa xeex bi ngay wax yëpp yaa ngi wax, te ñun dañoo jàpp ne yow li nga doon wax si Sonko dëgg la. Sonko violé wul Adji Sarr jusqu'à preuve du contraire. Ousmane Sonko violé wul Adji Sarr. Yow dëgg nga doon wax wala da nga doon wax pour supporter Sonko? Dañoo bëgg foofu tamit nga leer lañu foofu. Tey Ndeye Khady Ndiaye wax ji dafa bëri contradictoire. Munoo génn nga naan yow xamoo Ousmane Sonko, mosoo ko gis, nga génn nga naan Ousmane Sonko laa xam, xamuma Diomaye Faye. Contradictoire, c'est trop contradictoire. Mais Ndeye Khady Ndiaye nag, boo nekkoon gor tuuti, mois de mars 2023, déglul kaddu yi Ousmane Sonko waxoon si yow.
Je rendrai hommage à des femmes. On a utilisé une femme pour mettre ce pays dans la situation où il est. Mais des femmes ont montré énormément de dignité. Et je veux citer Madame Ndeye Khady Ndiaye. Je la donne en exemple à tout le peuple sénégalais. Et nous devons tous la soutenir. Tout Sénégalais qui peut la soutenir.
Xanaa sa yaram du daw? 18 millions sénégalais, Ousmane Sonko amay jabar, amay rakk, amay nit ñu baax. Te loo baax baax baax, jabar le premier ministre président Ousmane Sonko ñoo la gën a baax. Ousmane Sonko jéggi ay jabaram, jéggi ay mbokkam, jéggi ay am di jàmmam, jéggi ay xameem, jéggi ñëpp, ñëw rendre hommage yow mii Ndeye Khady Ndiaye. Rendre vivement hommage devant tous les peuples sénégalais, national, international. Def ko ci ñaari lakk na, lakk ci français, lakk ci olof. Yow mii Ndeye Khady Ndiaye, kon nga xam ne les premier ministre président Ousmane Sonko yaakaaru Afrique, nit ku gor la te ku gore la, tey fàttewu la benn yoon, déedéet.
Mais dafa am aduna nu mu demee. Te bul fàtte ne dossier Ousmane Sonko Adji Sarr bii jeexagul. Ousmane Sonko am na nu muy doxee rek, dinañu wax ni kon lu ñu doon jiiñ Ousmane Sonko yëpp dëgg la, parce que Ousmane Sonko moo nekk si ginnaaw. Il est trop intelligent, ku muus la moom Sonko. Yónnee na la médecin personnel am di docteur Cissé mi Diomaye Faye limogé. Est-ce que nekkul sax loolu la Diomaye yëg ba limogé docteur Cissé? Ngeen am lu ngeen di wax. Te am na lu Cheikh Bara waxoon nag, am na dëgg. Njabootu Diomaye Faye jamono toll ñoom ñëpp dañoo dugal seen bopp si nguur gi. Attention, dina di fay sall audit dina am suba. Te man jàpp naa ni Diomaye Faye bu ñu ko waxee dara si Ndeye Khady Ndiaye, balaa Diomaye Faye def décision waroon na woo Ousmane Sonko yëgal ko ba déglu la le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar fa. Ndeye Khady Ndiaye nag, li nga bëggoon am nga ko. Adji Sarr génn na Sénégal, yow tamit nga doon def le tout pour génn Sénégal, parce que da ngaa njëkk a dugal say kay. Loolu mu yëgoon naa ko bu yàgg. Ndeye Khady Ndiaye dugal na kayit pour ab asile, nee na ñu ngi koy menace de mort, mu ngi am problème fii Sénégal, vie am à danger. Loolu yëgoon naa ko, mais jàppoon naa du dëgg. Mais ndekete yow loolu nga def, nga tàggoo Maroc, téere ji Espagne, yaa say njaboot ak say famille, gàddaay ngeen, dootoo leen ñëwaat. Déedéet. Léegi nag da ngaa dem ba pare jaxase Adama Diop, dugal ko, impliqué ko ak Mame Pathé, mu nekk góor bu set ci moom. Mame Pathé doo nit ku baax, doo nit ku engagé, doo nit ku bëgg le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique. Amul poste, amul nomination, amul dara. Macky Sall jàpp ko, tooñ ko, tëj ko, yàq place am, parkinam la yoroon fii, Macky Sall ñëw rasé ko. Mame Pathé boole la ak nit ku tudd Alham Ndiaye. Alham Ndiaye moom ñëpp ko xam, doo nit ku baax, doo nit ko xam ne Ousmane Sonko jar na ko bakkanam. Nga jàkk jaaxle, amoo fenn foo jëm. Yow Ndeye Khady Ndiaye, nga xool gauche, xool droite, daal di dem si Mame Pathé. Mame Pathé boole la, mu may la 50 millions, 50 millions la la may. Foo dugal xaalis bi? Fan nga dugal xaalis bi, Ndeye Khady Ndiaye? Te man sa sortie bi dama ciy dégg toujours il tourne de l'argent, maanaam xaalis, xaalis toujours ngay wax. Xam naa ne say mbokk dañoo yëy say nopp comme ñun nga xam dañ koy dégg souvent. Yow yaa nekk di xeex, nekk si projet bi, li nga ci sonn amoo ci tus. Loolu ñuy dégg, xam naa loolu nga dégg, mais yow jigéen nga, mënoo ko tenir par rapport ak ñun. Ñun ay góor lañ, mën nañ ko tenir, mais yow xam naa loolu nga dégg, mënoo koo tenir. Loolu moo tax nga daa def le tout, yow tamit nga génn def say bëri bëri li ay bëri, ñëpp ay bëri. Man fii bu ma ñëwee fii Dakar Madina Gounass, bëri naa ñaari yoon ndax tàngaay bi a tàngaay jël sama deret bi dafa fen doon deret bi ruy, ma bëri. Ma bëri naa fii ñaari yoon. Man sax waroon naa filmer sama bëri bi pour ma woo Diomaye Faye dimbali ma si passeport diplomatique ma faju. Partagé ku bëri ñu faj la bëri léegi waa réew mi pour ñu yóbbu leen ngeen dem faju leen. Partagé. Kon jàppale ni coowal Ndeye Khady Ndiaye bi dafa bëri noo di te Ndeye Khady Ndiaye ku gën a irresponsable jëkkëram bi Yàlla sakku nga jur say doom ba pare nga naan sama doom yi jur ma ko, Ousmane Sonko moo leen jur. Yaa ñàkk jom, yaa ñàkk fayda. Yow Ibrahima Coulibaly, jëkkër Ndeye Khady Ndiaye, waroon ngaa rusaa ñu ne la yow da ngaa xam Mollah Morgun ndax kaddu yu ñaaw yu mu yàq le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar fi, ndax kaddu yu ñaaw sax yu mu nekk si réew mi, parce que Mollah Morgun du référence. Asantuma nag yow jëkkër Ndeye Khady Ndiaye di Ibrahima Coulibaly ngay wax ak Mollah Morgun téléphone ba mu lay enregistré. Yaa ñàkk fayda. Sorti Ndeye Khady Ndiaye bi yëpp nag lenn moom ciy jàngat, dafa ñëw pour sang jëkkëram, sang Mollah Morgun, ñëw nag di tirer ci kaw maam ak le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar fi. Nee na yor na audio, yorul tus. Nit ki xamante ne yoroo numéro am, noo yoree audio mën a fen, yorul dara si Ousmane Sonko. Nee naa leen du dese ci dund bi si kattanal ak mbaaxam. Ousmane Sonko amul dara lu nit yor si moom pour lu koy gàcceel wala lu koy suufel wala lu yàq deram, amul. Dalal leen seen xel, dañuy fen di manipuler di tappale. Maa leen ko wax, maa leen ko wax, lu ma leen wax lu ma xam la. Am naa lu ma xam yi nga xamante ni waxaguma ko te bugguma ci yàgg. Barke Serigne Bamba laa la wax, yorulul Ousmane Sonko dara lu ñaaw wala luñ koy xeebee. Day fen moom Ndeye Khady Ndiaye, waxul dëgg na leer. Jëkkëram la ñëw di sang, di ñëw di sang Mollah Morgun. Dafa bëggoon génn réew mi comme génn réew mi. Léegi bàyyi ba mu daw tuxu moom ak njabootam, mu doog a ñëw nag génn ay audio di tirer ci kaw le premier ministre président Ousmane Sonko jàkkaar Afrique. Mais ruse wuñ noonu nit, fonke wuñ noonu nit, gumee wuñ noonu nit, buggee wuñ noonu nit. Boo tiiree ci kaw premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique ni réplique te am nga sens, am nga sens, da ngaa nekk jigéen te am lu ñuy xalaat. Partagé. Ndeye Khady Ndiaye ko bëgg xaalis la, partagé.
Parce que depuis avant-hier gis nañ li lëmbe réseaux sociaux yi, muy waxi Ndeye Khady Ndiaye ak ay audio. Man nag depuis boobu defaguma ci vidéo boo xamante ne nii sérieux na, lépp dama ci doon comédie, mais là dama recouper quelques informations yi nga xamante ne nii c'est les concernés ci boppam, ñoom laa dégg ñu wax sama nopp, seen gémmiñ may dégg. Première chose, sama conclusion bu ma ci tiire man mooy Ndeye Khady Ndiaye, ku xamul suur naa dañuy tëy sa loxo. Ndeye Khady Ndiaye, foo jëm kat? Kii arrêtera Ndeye Khady Ndiaye? Parce que trop c'est trop. Ndeye Khady Ndiaye, bu ñu yàpp, bu ñu fontoo, bu ñu sa morom. Gis nga projet bi, ay nit dañu tee dee. Gis nga projet bi, ay nit yàq nañ ci lu ne ci seen àddina te ñu ngi toog muñ loo ko Yàlla. Ndeye Khady Ndiaye, lan nga bëgg? Mais lan nga bëgg, Ndeye Khady Ndiaye? Yow lan nga bëgg? Xam nga yow lan? Je résume un mot. Xam nga yow lan nga? Tu es une manipulatrice, tu es une profiteuse. Yow gëmoo dara, xaalis ngay jaam. Ndeye Khady Ndiaye, gëmoo dara, xaalis ngay jaamu. Amoon nga wëy bu rafet, mais est-ce que xam nga ne wëy bi këpp nga ko ci sa yalwaan bi nga yalwaan?
Xam na fu ñuy teg suñuy tànk de. Xaw ma nan lan nga nar, mais dama lay wax maytu bu baax. Demal liggéey, sa jëkkër na dem liggéey yi doxul. Bëgg a profité ci benn événement rek te ni Sénégalais en otage, surtout patriotes yi. Chaque fois boo jugee jug am ñu jug jox la xaalis, affaire yu bëgg a yomb yooyu ñun dépassé na yooyu. Ndeye Khady, bëgg mën a wax li dépassé parce que ba léegi maa lay xoole suñu jigéen.
Mais bu nekkee da nga rep ba bëgg a dépasser les bornes, ñu ngi fi de, ñu ngi fi de. Ndeye Khady, maytu bu baax.
Ba ñëpp naw la ci li nga liggéeyoon ci réew mi, ba ñëpp naw la ci, ba ñëpp ne jigéen ju mën góor a ngi nii, jigéen ñi Talaatay Ndeer, jigéen ñi Aline Sitoé Diatta. Këpp nga lépp ndax lan? Alalu àdduna. Ndax lan? Bëgg ñoddi loo xamante ne ni yow yeggoo fa. Ndeye Khady Ndiaye, Kër Massar nga dëkkoon, ndeke jóge nga Kër Massar ba dem dëkk ci Almadi. Looy wut Almadi? Lan ngay wut Almadi te yow ngay xostumaan comme man, jógee koo dëkk bañ naan Kaolack nangaan, fekk Saalum Saalum comme man, liggéey si ut si tax laa ñëw biir Dakar gi. Lan ngay wuti Almadi? Lan ngay wuti Almadi? Nañ waxante dëgg. Ça c'est un. Deux, dégg naa ci say biir wax, yow dañ ñoo yab sax. Nga jël sa jëkkër, sagg ba mu set, puudar ba mu jekk, laala ko parfum, tëral na leen, bëgg a jël président Ousmane Sonko, bëgg koo yàq. Yàq nga xale bu ndeyam gërëm. Nee nga ci say biiri wax nit day juum, ndax président Ousmane Sonko sax léeg-léeg day juum, ñu jël suñu tànk yi dëgg ko ci. Président Ousmane Sonko musul juum, kooku du juum, du jaawale, maa ko wax. Du juum, du jaawale, lu mu wax dëgg la, lu mu mus a wax dëgg la. Est-ce que xam nga ne président Ousmane Sonko, ñun ak moom suñu diggante, ñun ay fanatique lañ ci envers président Ousmane Sonko. Amuñu ci moom kenn loo xamante ne nii dañ koy xiin xiin yi naan di aw gauche wala ñuy aw droite wala di tergiverser, di gëm ay waxam ak di def nii di njuuj njaay. Yow da nga bëgg a jël projet Pastef di ko commercer. Waaye yow, Alfousseyni Gaye le docteur, anamu? Ana Alfousseyni Gaye? Ana
Man coowal Ndeye Khady lii moo ma jaaxal quoi, mais kenn du Adama Diop. Adama Diop, Adama Diop acteur la ak yeneen bi borom li ma xam, borom bar kaw kaw bii li ma xam su ma ko waxee ma ne ko aada tee ngaa bañ a wax su dee xam nga dara. Non, des fois da ngay gis ay film yu neex, mais nag gis nga instant yii nii nga coowal Ndeye Khady Ndiaye lii la ñu war a teg ci suuf ne tege wax ci leneen. Li du débat, wóor na Yàlla li du débat. Même bu doon complot sax, complot bi essayé te man gis ma fi yooyu yëpp. Instant yii xam luy wax ji, nañu concentré waat ci wax ji, ci politique bi, concentré wu ci Sonko bu génn nga kaaw Ndeye Khady Ndiaye bi ñoo ci des de, mais dañ ci bañ ci war a déconcentré mooy buñ ci noppee rek ñoom moo laa noppi, parce que moo laa yaayam day waay gi sëy, yaay ji dañ koy takk. Comme que yaay ji day waay gi sëy, yaay ji du tal du tal wax ji, parce que ji mooy takk yaay Mollah. Ji ci boppam, ji mi ngeen di gis, ji borom ñetti rase yooyu, ji mooy takk yaay Mollah Morgun, pour dire la vérité. Yaa ngi dégg? Kon nañu fàtte ay wax Ndeye Khady Ndiaye yii te dugg ci yeneen.
Touré, ana xale bu jigéen boobu noonu nekkoon ci sa biir clinique boobu noonu, xaw ma nan la tuddati? Kooku ba mu effacé woo, kenn xamul kañ la. Ba mu témoigné li muy témoigné la effacé wu. Ñooñu ñoo doon def te Yàlla tax, mais yow defu ngistal nga doon def. Yow Ndeye Khady Ndiaye, nga bëgg a jël Mame Pathé, jël Adama Diop, jël Abass Fall, jël Cheikh Thioro Mbacké, jël Alhamdulilah Ndiaye, dóor leen ci kaw sénégalais. Waaye dóor nga tubaarikàlla macha Allah, xale yu am jom ak personnalité ak dignité. Xaw ma kan de, waaye Mame Pathé danga ko ciy keccet ba mu set. Mame Pathé defu fi deli, waxu fi deli. Mame Pathé bu muy taxaw, ba muy taxaw président Ousmane Sonko boobu la laax bi tàng. Mame Pathé mooy ki nga xamante ne nii tubaarikàlla moo doon yëkkati ay otoom duñu ko jox ñu koy campagne. Mame Pathé pour lacrymogène tàkkee, Mame Pathé naan na. Yow kañ nga mës a génn? Yow dangaa mës a naan lacrymogène? Yow lenn nga def mooy témoigner, te dangaa témoigner sa diggante ak Yàlla. Yaa ne sa diggante ak Yàlla nga témoigner, munatoo wax leen leneen. Nee nga président Ousmane Sonko da nga koy woo, du la jël. Ay lu ma xam bés bu ma génnee, ay Ndeye Khady Ndiaye na neex. Bés boo génnee, nee nga bés boo génnee, loo xam dóoral ci kaw table bi, loo xam dóoral ko ci taw table bi. Juboo, ndax boo juboon doo woo Mame Pathé 2 heures du matin. Mame Pathé ànd ak jabaram ñëw fekk la, tubaarkàlla macha Allah, nabi sukeer ne la Ndeye Khady Ndiaye guddi na de. Nga ne ko yàgg na ànd, nga ne ko sama jëkkër, mu ne la li nga def wóor. Mu fekk la fa, nga ne ko dama am problème bu urgent, ndax am na ay liveurs yu nekk ak diaspora, damaa am problème mu natt, te su ma xaalis bu urgent nii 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 su ma ko defut bu subaa dinañ ma live. Mame Pathé ci baax ga, ci yow ga, ci yërëm nga, ci doon patriote, ci bëgg Seydina Ousmane Sonko, mu ne la, nga ne ko damay jaay oto bi. Mu ne la ñaata nga jëndee oto bi? Nga ne ko sama oto laay jaay, maa ngi ko jëndee 16 millions, waaye bu ma ci amee 15 millions jël, ndax problème bi ma am mun taxaar. Mame Pathé yërëm la, def la ni sëram, def na li jabar, ne la bul jaay sa oto ndax oto bii mooy sa sakk. Xaaral ma woo sama benn xarit, woo Hamdilaay Ndiaye 2h30 du matin. Hamdilaay Ndiaye jiw bi Hamdilaay ñëwee ànd ak jabaram, Mame Pathé ne ko kii patriote la. Mu ne ko, Mame Pathé ne ko xam nga kii? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kii mooy Ndeye Khady Ndiaye. Ma Hamdilaay ne ko ah, kon kii mooy Ndeye Khady Ndiaye. Mu ne ko dama bëgg ñu jàppale ko rek te Yàlla rek tax. Ñu soumettre ko problème bi. Ci jour boobu Alhamdulilah yëkkati 5 millions jox la, ne la bu subaa jàmm ñëwal sama bureau, ma joxal la yeneen 10 millions te nga téye sa oto, ma may la ko. Le lendemain jot nga dem bureau alhamdulilah encaissé money bi.
Muy 5 yi mu la jox biig si guddi ak 10 millions yi mu xëy jox la nga dem. Quelques jours après nga ñëwaat à l'insu de ki nga xamante ne nii moo la boole Hamdoulilaye Ndiaye, muy Mame Pathé, ba ngay ëlbatiku di dem ci bureau Hamdoulilaye Ndiaye di ko ñaanaat, nee nga ko Mame Pathé bu mu ko yëg. Mame Pathé wax ñu dégg, kenn du la sosal. Mame Pathé wax ñu dégg, nga ne Hamdoulilaye Ndiaye damaa rusoon rek bañ Mame Pathé dégg ma, waaye problème bi ëpp na 15 millions, waaye 50 millions la. Mu ne la noonu la demee, mu ne la mu ne ko xaaral kon ma defal la chèque nga dem. Nga ne ko problème bi bu ko Mame Pathé yi te yow Mame Pathé boo leen la Alhamdulilah Ndiaye doo gor. Je suis vraiment désolé, mais yow doo gor. Eh, doo gor, xaw ma weenu lan nga nàmp, mais gor moom bokku ci. Doo gore. Ah, yow gore ware li juutu loolu. Patriote yi nattal nañ la fi 30 millions, nga encaissé 15 mille millions yi. Te yow kañ ngay suur? Yow Ndeye Khady Ndiaye, kañ ngay suur? Yow ñi dee ci projet bi sax amuñ li nga am, kañ ngay suur? Mu bindal la chèque 35 millions, nga jël chèque bi dem ne ko bu ko Mame Pathé yëg. Alhamdulilah Ndiaye woo Mame Pathé ne ko Ndeye Khady Ndiaye ñëw na fii sa ginnaaw, nee na problème bi nii ak nii, waaye bindal naa ko chèque. Xam Mame Pathé ne ko tooñ nga ma ndax waroo koo jox dërëm te yëguma ko, ndax man maa la booleeg moom. Dindi chèque bi. Alhamdulilah Ndiaye woo la ne la Ndeye Khady Ndiaye ñëwal sama bureau ndax chèque bi dafa am problème, ñëwal, boo ñëwee ma jox la liquide. Nga ñëwaat ci bureau Alhamdulilah Ndiaye, fekk Alhamdulilah Ndiaye woo na Mame Pathé ba Mame Pathé ñëw ci bureau bi toog di la xaar nga ñëw. Ba nga ñëwee, ba nga gisee Mame Pathé, da nga tiit parce que juboo juboo, àndoo ko jub. La nga defaroon yépp nga yàq ndax à cause de l'argent, à cause de dinero. Gis nga, xaalis kenn du ko jaay, dañ koy liggéey. Sa jëkkër jooju Coulibaly, irresponsable kii takk jabar bëgg ñu yoral la ko, mënta nekk. Coulibaly, da ngay tas sa xutu xate gi nga dem liggéey. Alhamdulilah Ndiaye ñëw ak saako xaalis 35 millions, yëkkati ko jox la ko, nga wàcc yàgg Mame Pathé bëgg a dugg sa oto jëkkër. Mame Pathé ne la hee, oto bi mën a koo tee dugg de, kaay ci biir ñu wax, ñu waxtaan ma ak yow. Mu ne la lan moo tax nga ñëw def lii ak lii ak lii? Yaa ngi dégg? Nga ne ko waaw, nii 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 nana naa. Boobu rus nga, gàcceeg lay bëgg a rey. Boobu rus nga. Mame Pathé jiital la, ngay wër-wër loog moom Dakar, dem fenn jox ko 7 millions 500, demaat fenn jox ko 2 millions. Mame Pathé ne la da nga ne da nga am problème mu natt, jox ma sa cahier de natt bi ñu xool ko. Boobu yaa ngi 35 millions te en amont 15 millions yi li nga njëkk a encaissé yaa ngi ko dëxëñ ba pare. Tey nga nag nga ëlbati ko nag ne alhamdulilah Ndiaye maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaye naka ngay mën a gërëmee ki dem marché taxani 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 bi ndugg taal añ ba lekk dos desul lu lekk, nga bàyyi fa ko toog loolu yëpp, effort yooyu yëpp, ne da ngay gërëm. Xam nga lu ma bëgg a wax foofu? Bala ngaa gërëm alhamdulilah Ndiaye, gërëmal Mame Pathé moom mi la booleeg moom. Mame Pathé tiiru taxu soos, xale kese la, xale bu bëgg président Ousmane Sonko rek la. Arrêté sa yii nga nekkee. Plus de 60 millions ñu laaj ñu gàll la ko ci sa dox, nga koy lekk, di dem Dubaï, di dem Chine. Yow kañ ngay arrêté? Ndeye Khady Ndiaye, kañ ngay arrêté? Kañ ngay arrêté? Te nag franchement, kañ ngay arrêté? Ñun ñoo sonn, on en a ras-le-bol de tes caprices, de tes menaces, de tes soi-disant. Eh, loo yor dóoral ci table bi. Mame Pathé danga koy keccet ci mbir mi yow, ndax teraanga la la ji.